Li Cheikh El Hadj Malick waxoon fii ci Sénégal lu garaaw la, waaye moo am. Ndax sëy bu ko aada lalee rek, yoon dootu ko atte. Sëy xaqiqa rek ko mën a lal. Waaw, yombul. Dem ca jàkka-jàkk, séddale guro, jàng fàtti, yépp mën na dugg ci biir aada. Moo tax mu ni woon mënuma waat ni nikaax am na ci Sénégal, mënuma ko waat. Mën naa waat nag ni sibu nikaax am na fi, luy niru sëy am na fi, waaye sëy dëgg-dëgg man mënuma waat ni am na fi. Waaw, ndax aada ju ëpp, aada ju ëpp. Li Yàlla wax yonent bi bés xëy ni ko wool sa soxna yi, wool sa soxna yi, wooleen ñi ci sëy ak yow ngir am nga barke, jox leen barke ñu dem. Ñi ci sëy ak yow ndax am nga barke, jox leen barke ñu dem. Mais ñi ci sëy ak yow parce que nawle lañu te man lañu gis ci sa jëmm, bàyyi leen fi. Parce que nawloo ci wàllu sëy lu rëy la, aada rekk koy dindi nag. Waaw, aada rekk koy dindi. Ah, sëyal ak diw ndax mën na, mën na. Waaw, bu mënee tëddu nawle nag. Ah, ah, sëyal ak diw ndax mën na. Ñu bari moom la ñoo wax seen doom, sëyal ak diw ndax mën na. Mais bu dul nawle nag, nawle mooy koo xam ne amul benn, ku dul nawle mooy koo xam ne bokkul ci benn cause, cause bu ñuy mën a tudd buy dellu ci yiwu Yàlla ak yonent bi, ku ca bokkul amu ci yitte, du nawle. Waaw. Moo tax mu ni yonent bi qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fataalayna umatti'kunna, waaye nag wa usarrixkunna siraxan jamila. Waaw, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daar al axira fa inna Allaha aadda lil muxsanati minkunna ajran azima. La Yàlla wax yonent bi, ñi la topp ngir barke ci say soxna ñépp jéggal leen, parce que barke tolloowul ak dignité. Dignité jigéen a ëpp doole barke. Dignité jigéen moo ëpp doole barke. Du benn. Jigéen ku koy jël na dignitéem tax, moom it ku muy àndal na dignitéem tax. Waaw, waaw, waaw. Bu ko defee beneen ñëw nag bu garaaw, garaawu jàmm, ndax dafa bari lu mu indi xuloo. Wallaati taxaafuuna nusuuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fi lmadaaji wadribuhunna fa in ataanakum fala tabgu alayhinna sabila. Boobu itam nekk ak sa jabar ba mujj mu woon la jikko, moom la Yàlla wax ci alquran, nee na dana di dikk, crise lay doon, crise lay doon ci biir sëy, benn jigéen mënu ko tolérer. Pour wan la ni jigéen ñoo gën a muñ góor. Di nga toog ak sa soxna bu mujj mu xëy rek won la jikko, jikko boo xam ni feeg waxtu bu ko dindiwul nga dof fi complètement. Di nga gis sa bopp, Di nga waaxu dem ci buntu kër ga dellu si, dinañ la jox lekk gi nga gedd ko. Lu ñu daa ko def ci biir kër gi. To Yàlla wax ni su loolu amee, bala nga jëm ci dóor, yëkkati sa loxo dóor, nee na waxtaanal ni ko àdduna du nii, waaw, ni ko maay sa càmmiñ, yaay sama jigéen, waaw waaw. Nee na wax ko ni ko dara nekkul ci man, lu xew, waaw. Nee na soo jàppee loolu mutta, nee na defal ni moom, ndax benn mu xër ci yow ni nga xëre ci moom wala defu ko. Bu xëree ci yow te di ko nëbb, defal ni moom. Dee ko romb rek, léeg-léeg muy indi añ bi nga ni ko ah te daal xiifuma. Waaw, wala waaw, joxe sa dépense sa doy nga ni ko wala ma di xamul lu ma jot fan yi, man daal lu dugg sama mbir bi rek doy na sëkk. Waaw, bu guddee léeg-léeg nay geestu gis ni tëdduloo ci lal bi, bu suba mun la mooy foo nekkoon, nga ni ko dama tàng, mangoon ca perong ba. Yàllaay wax de, kenn waxul, Yàlla ci boppam mooy wax. Waaw. Nee na loolu yépp su paasee te taxul mu soppeeku nag, nee na soo dee mbéjit nga soog a mbéj bopp. Waaw, waaye yonent bi nee na na nga xam ni ki nga mbéj du waruwaay, nawle la. Waaw, xanaa kii boog dëggal na waxu Yàlla, waaye am na fu mu ko damme ndax yërmande. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Waaw, moo tax góor gi daan na wax ni doom, maa ngi leen di digal ñaar, bii ak ba ca topp. Bu jëkk bi mooy na ngeen fexe ba bu leen seen jabar xamal ñett, na ngeen fexe ba bu seen jabar xam ni da ngeen bëgg jigéen. Waaw, ndax bu ko xamee bu la bëggee nattu nattu la. Na ngeen fexe ba bu mu xam ni da ngeen bëgg lekk, bu ko xamee bu leen bëggee nattu nattu leen. Na ngeen fexe ba mu bañ a xam ni da ngeen bëgg doom. Jigéen bu xamee ni da nga bëgg doom, bu la meree door sa doom, dara nga ci mën. Waaw waaw waaw. Daan na wax itam ni bokk na ci li góor gën a bëgg te bu amee du bég, mooy jabaram gërëm ko. Ne fala sa jabar di gërëme, fekk na màggat nga màggat na. Waaw, loo ko jox nag du ko xeeb. Waaye bu mu la ci fekk waaye sonn nga, fa la koy waxe. Waaye fa mu ca tolloo loo indi mu ne xanaa du lii. Waaw.
Moo tax bokk na ci njëriñul diine miinal sa njaboot Yàlla, ndax ku nekk këmu miin rekk lay niru. Te mag ñi bokk na ci seen pexe fexe ba seen njaboot miin Yàlla, te gisuñu ko kat, waaye dinañu ko miin ci jëfandiku ba duñu texali ko moom. Lu am solo la. Cheikh El Hadj Malick dafa woy ay soxnaam, daf leen woy, waaw, won leen nit amuñu njëkki, Yàllaay seen njëkki, waaw, won leen ni itam nag miin sa njëkke jot na, waaw, waaw, won leen ni amuñu njëkki. Xamuloo ku nekk ak ka nga tànn, moom xam na ni Yàlla ko mat njëkki ci ay soxnaam, mu ni leen amuleen njëkki, Yàllaay seen njëkki, te miin sa njëkki nag jot na, waaw. Mu woy ko, woy ko, mi ngi ci diiwaanam, yaa qurratay aynina. Waxul sama jabar, daf ni yow mii sama nagu bët, waaw, ndax jabar moo bët bu sedd ci jëkkër benn la, waaw. Mu woo leen nag pour ñu miin seen njëkki Yàlla, yaa qurratay aynina Tuuba ilallahi littaibina karamatum min Allahi. Ah, naa njëkke 2000 ak sër la mën a joxe, waaye Yàlla nag am na lu mu mën a joxe, mooy kilifa yi ñuy daw topp ci seen gannaaw tey, waaw. Ah, ah, yaa qurratay aynina Tuuba ila Allahi littaibina karamatun min Allahi. Mag ñëpp way jigéen, mag ñëpp, waaw, rawatina yonent bi. Ku rëylu yaa rëylu, mais mag ñëpp, mag ñu baax ñëpp woy nañu jigéen, woy, waaw, te rusuñu ko, ndax li nga woy jox sa njaboot ñu tari ko, nga def ko ci sa diiwaan, móol ko, nëbbuloo ko. Moo tax mag ñi ñu xay lañu, ñu civilisé lañu, wute nañu nun, nun dañu rëy, waaw. Yaa qurrata aynina Tuuba ila Allahi littaibina karamatu min Allahi. Sama père El Hadj Abdoul Aziz Dabakh mas nañ ko may soxna bu tuuti, soxna Maymuna ca Ndar, mu tuuti nag, ñi mu bokkal daara xarit yi di ko tooñ ni ko dafa tuuti, ba mu def ci nuuniyam boobule, ayuha laimuuna fi Maymuna qallilu lawma ayuha laimuuna. Waaw. Ayuha laimuuna fi Maymuna qallilu lawma ayuha laimuuna. Maanaam ñi may yedd ci denc sama ngune su tuut si, ngeen yeboo daal néewal seen yeddeel, ndax itam du tax ma dellu ci gannaaw. Waaw. Sëriñ Babacar Sy mas na topp ci benn xale bu jigéen ca Ndar, ca kaw pomba. Xale baa ngi sol muslin bu rafet. Waaw. Atat kallataya zaatu muslin xalaaxilin tamiisu karimil waxdi fatirat al ayni. Mu jaaxle ci kii mu topp ci gannaaw mook muslin bi mu sol.
Mel ni kéwél guy daagu ci suufu beñ. Waaw, damm bëtam ba danga defe ni bët bi dafa tayal, nanguwul xool. Waaw, ñoom ñépp ci cadre diine ak yar xam nañu kuy jigéen, ndax imam Hariri jëkk sax bayt ba, jëkk bayt ba laa wax. Benn taalibeem dafa toog, Hariri dafa xamoon lu ne, lu ne la xam. Waaw, bu dee jàngale léeg-léeg ñu laaj ko laaj bu gàtt mu tontu ko wéyale. Benn taalibeem jékki-jékki muy at mu sedd ba sedd bi kenn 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 na ngay xamul nooy def sedd bi. Mu jékki-jékki ni ko sëriñ, luy faj sedd? Mu ni ko saytu bu man boppam. Baax na nag mu jeex takk. Mu ni ko sëriñ, luy faj sedd? Mu ni ko saytu bu man boppam. Gannaaw ko la soog a indi bayt ba nag, jaa achitaau, jaa achitaau wa indi min xawaijihi sab'un ida alqatru an xaajatina xabasa kinnun wa kiisun wa kanuunun wa kaasutila baada alkababi wa kussun naa'imun wa kisa. Waaw, nee na sedd bi ñëw na, taw bi tàmbali na, maa ngi juróom-ñaar, maa ngi néeg bu aful, maa ngi compte bancaire bu jeexagul. Waaw, maa ngi cheminée bu fayul, maa ngi kaasu ñollu bu mer mi giifagul, maa ngeeg wàjj wu seddagul, maa ngeeg saytu bu man boppam, maa ngeeg mbàjj mu ñagasul. Waaw, ak ni mu toll, ak ni imam Hariri yi toll. Wante ñoom dafa mel na yiwu Yàlla lañu bëgg woon nit ñi ci jamono boo xam ni ku nekk defe woon na ni diine mooy toroxte bu dul jeex mukk. Loolu moo taxoon seen liggéey rëy. At mi def naa xasida Moor Galaay Jaw, góor gu mag ga, bare na ku taalibe topp te jàngal na la. Góor gi Moor Galaay bokk ci fóorey réew mi. Li ngeen di tudde ak tarbiyatul jinsiya, ñu di ko wax éducation sexuelle, moo ci jëkk taalif fii ci Sénégal. Te tey tubaab yaa ngi soog a jóg ni ñu ngi ciy taalif pour wax la ni diine lu nekk ngi ci biir. Xanaa ki ko dégg ki ko déggul, wala ki ci topp aada ak ki ci topp xaqiqa rek. Def na ci xasida bu nekk tabarkalla mu bare coow lool ci réew mi, mag ñu bare duñ ko jàngale ci seen kër, ni rus nañu ko. Waaw waaw, mag ñu bare Duñu ko jàngale ci seen kër ni ndax rus nañu ko, rus nañu jàngal seen doom naka laa nekkeek jabaram. Moo tax ñi ko rusoon ñépp dinañ leen may soxna ngir Yàlla ak yonent bi, waaye soxna sa jaam lay doon ba ba mu faa ba ba mu wuy ji boroomam. Ndax ki ñu ko dénk du xam ci àqu jigéen dara. Waaw, ndax jigéen bu fekkee ni bu dul ndab li mu la tegal, du lal bi mu ni la ayce, yooyu ñaar rekk nga koy faale, bu dul moom xamuloo mi ngi dundam déet, nekkuloo ci sëy, nekkuloo ci sëy, nekkuloo ci sëy. Jële na ci yonent bi moom góor gi Mor Gay, Mor Galaay Jaw, wax na ni kafak sa jabar benn guddi yoolam mook dee ci jihaad benn la. Kafak sa jabar benn guddi mook dee ci jihaad benn la, ñoo yem yool. Te ki nga bàyyiloo ndeyam ak bàyyam, bàyyiloo ko ay habitude am, bàyyiloo ko ay xaritam, indi ko ci sa bopp, loo def lu seddal xolam, yool baak yoolu jihaad benn la. Waaye it du tee moom it fitna baa ngi fi. Fitna bi nag bi ci jiitu mooy piirte jigéen nag. Waaw, yonent bi Yàlla daf ko may benn jigéen bëggul lu dul moom, muy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Sayyidatuna Aïcha fiiral la ko ba rekk yonent bi du am jàmm ndax piirteem rek, wallaay. Ba àgg ci yonent bi bokkoon na ci yi mu gën a bëgg ci wàllu lekk muy lem. Daf ko daan mos ndax li Yàlla wax ci alquran ni saafaraa ngi ci. Lem bu bees la bëgg nag boo xam ni daan na ko jël la ca dëgër mu di ko yëy ni ñoo yëye si Ngom, ndax yonent bi dafa selloon te dafa bëgg lu sell. Bu ñëwee ci Sidna Aïcha dina ko ko defaral, waaye bu demee feneen ba jël ko fa ñëw ci moom, mu ni ko xanaa danga lekk jonkonu ngos ngosaan. Waaw, ngos ngosaan benn espèce su weñ la wu lekkle woo xam ni léeg-léeg muy roy roy lu yemb di am lu muy génne te dara baaxu ci. Boo ko defee ndeysaan yonent bi xol bi dafay tàng jër ndax dafa sell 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 bi muy laata nekk yonent la sell, bëgg lu baax, bëgg ñam wu sell, daf ko defarlu, dañ ko ko sellalal. Tabarkalla tabarkalla, comme xam na ci moom boobu jikko nag, bu ko bëggee tooñ rek ni ko li nga lekk baaxul, li nga lekke feneen baaxul. Waaw, ma ni ko loolu yaa ko sañ de. Sunu benn wayjur bu nekk ci Tiwaawan ndeysaan nee na Nee na sama papa El Hadj Abdoul Aziz daf ko yóbbu Ndar, takkal ko fa jabar. Nee na te mësuma lekk mukk cere ju ñu siimul. Ndeke yeneeni cere ngi fi yoo xam ne kenn du leen siim. Ah, nee na ma it ma fanaan si, ne ñu indi ko taaj, ne ma dugal sama loxo jaaxle lool. Nee na ma tibb sax, nee na yëg luy daw ci sama biir gémmiñ, taxaw ma lan la. Nee ma di ko wut, ne boo ko nappee fii, ne mu jàll fi ci des. Ah, nee na ndeke sama soxna xaw na ko nàmb, waaye maa ngi ni patt rek. Nee na di wër wërloog moom, di wër wërloog moom ba fi ma defee ni napp naa ko rek. Nee na mu ni rajax, ma ni wuy sama ndey. Nee na sama soxna ni ma nijaay, ma ni ko mu ni ma lujum la. Ma ni ko doom luy lujum? Dama xamul luy lujum. Mu ni ma fii leen ko togge. Ma ni ko fii de des na fi togge lu ne wallaay. Ba tax na mag ñi ñoo ñu gën a xay, ndax xay ci xàmme ak sago lay tegu. Ñoom am nañu xàmme, am nañu sago. Waaw, suturaal nañu ña ñu àndaloon, Yàlla jox leen barke àdduna, jox leen barke àllaxira. Waaye nun nag fat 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 rek. Jigéen ñi sonn nañu tabarkal. Waaw. Ah, xanaa daal di ci bàyyi xel, ndax itam ku wal mburu tudd dëkk. Te Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu nee na Yàlla jeexlewul dara. Nee na la woon bu jëkk ba tey moo fi nekk, waaye nee na nag ku ko jaarul fa ñu ko daan jaar ne doo ca jot. Waaw, fa ñu ko daan jaare rek.